Parti boobu rek dama leen ci xaw a cofal tuuti, comme yëf yi yoon da cee dugg, moo tax ma toog ci calme pour affaire Aziz Ndiaye béti bi. Barki Seydina Muhammad, xaw ma Aziz Ndiaye, musuma dégganteeg moom téléphone. Billaahi wallaahi wal kitaabi, bu loolu amee yàlla nañ ma tàgge fii ma toog nii ak sama bakkanu doom du dëgg. Man ku ma xool xam ne man maa mag ay 300 000 francs CFA. Man nekkuma yow, man ku ñuy fay. Loolu yëpp ay waxu kalan la, ay wax yoo xam ne dañ koo dajaloo ci biir. Xëy na nag ki ko wax, comme yëf yi yoon da cee dugg nii, duma ci cof di ci laaj. Xëy na ki ko wax bu demee tubaarikàlla, comme ay mbokkam dañoo na Sénégal, ndeyam a ngi Sénégal, moom am na famille, man aw ma famille, ndey dee na, bàyyi dee na. Xëy na bu demee ba Sénégal dina teg preuve yi, parce que ku wax am nga sa preuve. Maa ngi gis nag ñëpp di ci wax. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi, ak sama bakkanu doom, bu fekkee loolu am na, yàlla nañ ma teg ci jaag suuli ma fi ma toog nii. Du dëgg. Man kan moo nar dëkkuma Tëngéej de, dama bëgg mu leer, man dëkkuma Tëngéej, Pikin laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo. Kon su ma xamee dara Tëngéej, ku dëkk Tëngéej, man moom moo ma ko wax. Dama bëgg rek mu leer. Comme nag yëf yi dafa dem yoon, xëy na Aziz Ndiaye mu ngi koy déggal boppam. Xam naa ne man moom duma dem Sénégal, waaye xam naa ne léegi man tamit mu bëri ay moroom ñoo xamante ne duñu teg tànk. Xaw ma ko, musuma koo dégg téléphone, mu ngi may dégg bu baax a baax a baax a baax. Dëjëw ndeyu 300 000, 300 000 francs day xaalis. Man may fayeeku plus de 2 millions francs CFA, man mi toog plus de 2 millions yoo xamante ne man dama koy am salaire yoo xamante ne bokkul ak samay doom li nga xamante ne seen papa moom la leen di fay, mu nekk seen pension alimentaire. Man sama salaire rek romb na 2 millions. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi, sama salaire romb na 2 millions francs CFA. Sama doom yi ku ci nekk sa papa lim lay fay li ko manqué million CFA bariwut. Ñoom ñaar.